Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Suñu gaynde ñu ngi woyal seen wàccaay foofu la ca France di waajal match bi nga xam ne war nañu ko am ci samedi bi suñu digganteeg Bolivie, mooy jongante gu njëkk gi. Tey jii nag amal nañu seen ñaareelu tàggatu, waaye nag ñetti joueurs yi ñoom bokk guñ ci, mooy ki nga xam ne mooy Boulaye Dia, Moussa Niakhaté ak ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr. Ñoom entraîné guñu ak groupe bi, ñoom dañu leen ber ndax xam nga ñoom ñett ñi ñëpp dañoo indiwaale ay gaañu gaañu. Xam nga ni ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia àggali wuloon match bi mujjee joué ak Salernitana, Ismaïla Sarr weekend bi passé joué wul, Moussa Niakhaté moom ay semaine a ngi ne yoo xam ne footballul. Voilà, fi mu ne nii nag ñoom dañu leen ber, ñu ngi tàggatu waaye bokkuñu ci groupe bi nga xam ne ñooy waajal match boobu. Kon seen ak bokk ci match boobu ñu war a amal ci samedi bi dara leeragu ci ci jamono yi. Gayndee nag ñoom wéyal nañ li nga xamante ne mooy seen, dégg nga maam, tàggatu, waaye nag li nga xam ne mooy image yooyu bu ñu ko amee dinañ leen ko dugalal ci chaîne bi, moo xam vidéo lay doon wala lu mu mënti doon, dinañ ci dellu si waat ci loolu lay. Gannaaw loolu nag, li nga xam ne mooy match boobu nga xam ne Sénégal war na koo am seen diggante ak Bolivie ci samedi bi, donte ne joué wuñu ko ci réew mi, kayiti xibaar yi biral nañu ne stade bi moom fees dell lay def. Stade boobu nekk ca Orléans nga xam ne ñu ngi jàpp ne lu toll ci 7000 ak lu topp ci ay nit lay def. Nee nañu dee place yëpp moom fi mu ne ni jënd nañu ko. Voilà, maanaam billet yi dal dinañu koy jaay. Kon stade bu fees dell la ñuy dal di am, donte ne joué wuñu ko fii ci réew mi. Foofu la ca France gars yi dal dinañuy jënd li nga xamante ne mooy billet yi, fas yéene, dégg nga maam, dem jàppale ñi nga xamante ne ñoo di Lions yi ci li nga xamante ne mooy jongante googule. Voilà, kon loolu moom leer na, Sénégal day joué ci kanamu public bi donte ne nekkul fii ci réew mi. Match boobu 7 waxtu ci ngoon jotee la ñu koy football ci Orléans nekk ci France. Ki nga xam ne nag mooy Joseph Lopy, moom dafa daal di dellu si gannaaw bi mu amee gaañu gaañu ci ndorteelu saison bi. Moom mi nga xam ne mën nañu wax ne, dégg nga, champion d'Afrique la, moom Joseph Lopy dafa daal di am li nga xamante ni mooy gaañu gaañu ci pré-saison yi, maanaam bi ñuy waajal li nga xamante ne mooy saison yi. Saison bi ñu nekk ci la amoon li nga xamante ni mooy gaañu gaañu, maanaam ci mois de juillet ba ci la amoon blessure ba ñu opéré woon ko sax, gaañu gaañu bu doyoon waar. Ñu jàppoon ne xëy na sax du, dégg nga maam, du ñëwaat léegi, waaye Yàlla def na moom tane na ba mu ngi entraîné ak équipe boobu di Sochaux. Sochaux nag ñu fàttali leen équipe la boo xamante ni moom dafa yàgg bari ay sénégalais. Jamono yi sax ñoom ñoo nekk ci bopp classement bi foofu la ca Ligue 2 française. Voilà, kon loolu xibaar bu am solo la. Kii di Joseph Lopy dellu si waat na ci tàggatu yi. Coupe du monde ba nag gars yi, ñu fàttali leen li nga xamante ni mooy jongante yooyu ñuy waajal, 2 weer képp ci des, ëppul manqué wul. Bu ngeen fàttale ko, li nga xam le 20 novembre ci la ñuy tàmbali li nga xamante ne mooy, dégg nga, coupe du monde boobule. Voilà, kon fi mu ne nii leer na, kon 2 weer képp ci des, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Voilà, gannaaw loolu ñu jàll ci leneen. Russie moom du mën a bokk ci Europe 2024 bi nga xam ne, dégg nga maam, ñu ngi koy organiser foofu la ci Europe, muy coupe d'Europe bi nga xam ne dañ koy faral di amal. Russie génne nañu ko ci gannaaw bi ñu ko génnee ci coupe du monde ba, ndax coupe du monde bi ñoom bañ leen di disqualifié fekk na ñoom toogaguñu woon, mënoon nañu sax qualifié, waaye nag ñu dañ leen FIFA dal di leen ci génne, duñu bokk ci coupe du monde ba. Léegi nag coupe d'Europe bi nga xam ne war nañu ko amal ci atum 2024, ñoom itam génnee nañu leen ci. Lii nii yëpp nag li ko indi du dara lu dul coow li nga xam ne moo dox digganteem ak ñii di waa Ukraine, wala boog duma yi nga xam ne ñu ngi koy duma waa Ukraine di leen noggatu. Loolu mooy li nga xam ne moo métti aduna bi yëpp, moo tax ñii di UEFA ñoom génnee nañu li nga xamante ne mooy Russie ci li nga xamante ne mooy, dégg nga maam, Europe boobu la, ñoom duñ ca bokk. Ki nga xam ne mooy Lewandowski moom dafa dal di jot li nga xamante ni moom la ñuy wax capitaine armband, capitaine armband wala boog brassard de capitaine boo xamante ni mu ngi ko jëlee ci ki nga xamante ni mooy Andriy Shevchenko bi nga xam ne moom xam ngeen ne joueur la bu ñu ràññee ko woon, joueur la woon bu ñu ràññee ci ay jamono. Voilà, Andriy Shevchenko nekk ancien joueur AC Milan bi nga xam ne moom jamono bi bàyyi na football, te at yee sax moo nekkoon di tàggat équipe bii di Ukraine, moo jox kii di Lewandowski lii di capitaine armband bile, maanaam brassard de capitaine bile, ngir mu dal di koy takk ci coupe du monde ba. Voilà, kon lii mu ko jox nii moom daf ko jox, mu ngi am nag li nga xamante ni mooy drapeau wu, dégg nga maam, Ukraine, ngir su demee ci coupe du monde ba mu daal di koy takk. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moom leer na. Kon Lewandowski lii nga xamante ne Andriy Shevchenko jox na ko, moom lay yóbbu ci coupe du monde ba. Comme ñoom, dégg nga maam, dañuy dem ci World Cup ba, voilà, capitaine armband bile moom lay takk bu demee foofule. Gannaaw loolu dañuy ñëw ci ki nga xamante ne mooy kii di Allegri bi nga xam ne moom mooy tàggat waa Juventus, nga xam ne jamono yi sax ñoom dañoo nekk ci jafe-jafe. Juventus jamono yi seen résultat baaxul, ñu jëpp bëri jàppoon ne kii di Allegri amaana dinañu ko dàq, waaye nag kayiti xibaar bi Tuttosport dafa ñëw am lu mu feeñal ne fi mu ne nii Allegri ñi di waa Juventus mënuñu ko dàq, ndax bu fekkente ne daal fexe nañu ba dàq ko dina am koppar yu bari yoo xamante ne dina génn ci seen poste. Ñoom nag fi mu ne nii mën nañu wax ne xaw nañu am jafe-jafe koppar, ndax ngir tàqale ko kii di Allegri ba pare indiwaat beneen entraîneur war koo fay.
Fay li nga xamante ne mooy koppar yi nga xamante ne des na ci contrat mag yee ca aju. Loolu yëpp daal bu ñu ko xaymaa nee na dina dem ba 80 millions d'euros. Loolu nag mooy li nga xam ne ñi di waa Juventus fi mu ne nii pare wuñu mukk ngir génne xaalis bi nu mel, ndax amuñu ko. Looloo tax ba ki nga xamante ne mooy Allegri, donte ne résultat yi bon na, kenn du ko wax dara, gars yi dinañu ko fa bàyyi muy continuer di jogo ko daanu fekk balaa yëfi di teg teguwaat ci yoon. Mais waxi dàq ko moom kenn waxu ko foofu la ca Juve, ndax kat li nga xamante ne mooy koppar ya cay laxasu mooy li nga xamante ni du moodul jàppandal li nga xamante ne mooy dàq googule. Ki nga xam ne nag mooy Kai Havertz, nekk joueur Chelsea Football Club, kii di xibaar dañoo biral ne ñii di waa Chelsea pare nañoo ngir waxtaan ak ñii di waa Bayern ngir waxtaanee daal ki nga xamante ne mooy Hakim Ziyech. Bu fekkee ñii di waa Bayern dañoo sérieux ne dañ koo bëgg, su boobaa ñoom mën nañ leen koo jaay. Waaye daal fi mu ne nii ñoom waa Chelsea ñu ngi fexe naka la ñu taxale ko ak moom mii di, dégg nga maam, Kai Havertz bi nga xam ne ancien joueur Bayer Leverkusen la. Voilà, mu nekkoon joueur boo xamante ni nag ñoom bañ ci teg loxo ñu bëree ko bëggoon ci yooyu la jamono. Fi mu ne nii nag ñoom bëgg nañu daal bu fekkente ne ñii di Bayern dañu ko soxla, ñu dal di waxtaan léegi léegi, su ko defee ñoom ñu dal di leen koy jaay. Xam naa ci hiver bi lay doon wala bokk bu fekkente ne saison bi jeex na. Voilà, ndax fi mu ne nii moom marché bi tëj na, xam naa ci janvier bi rek la mën a doon wala bu saison bi jeexee ak lu mën a xew daal. Kayit xibaar biral nañu ne jamono yi ñi nga ci ñi di Chelsea ñu ngi fexe naka la ñuy def ba waxtaan ak Bayern, su ko defee ñu dal di leen di baaxee ki nga xamante ne mooy kii di Kai Havertz.
Demain, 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 demain.